Ku dagg seen wecc rek lañ bañ.
Ok. Par rapport à la station de Bah Diakhaté maintenant, ban perception nga ci am? Parce que ñu bëri jàppoon nañ ne waroon na ko def, même dans l'affaire Anita TV également, ñu bëri jàppoon nañ ne bokk nañu doon collaborer et cetera et tout, malgré arrestation beeg coow li mu jur aussi nag.
Collaborer comme?
Peut-être bokkoon na ci doon joxe information yi ci nekkoon di liggéey ak gars et cetera et tout.
Ah d'accord, waaw, bon, man xam nga man jàppam damay wax ne nañ ko respectel ay droit am.
Ay droit.
Man li may bañ mooy, parce que tamit li may bañ régime bi dugg ci mooy fa ñële nekkoon. Boo jëlee lu toll ni benn toq liberté am boo bafoué, maanaam échec nañ. Li ñuy def ba juste ici mooy ñu ngi koy def dans règle de l'art, nañu continuer. War na am avocat am, taxaw na ne du ma wax te sama avocat ñëwut, ba nañ ko. Te pourtant buñ la daan jàpp si ñi ñëpp xam nañ ne daawul mel noonu, parce que nekkuñu woon ci état de droit. Te ba naga ni nit du ma wax ne ma jàll nañ état de droit, que mbir yaa ngi ko wax ne 2 at nga ko waxoon wala 10 at, mais dañ daan wax les paroles s'envolent, l'écriture reste, mais les paroles restent.
Les vidéos restent.
Say vaar yoo xam ne Senghor ca lam doon def ba naga ni ñu ngi koy gis, liñ lay teg ñu la ko tegal fii nga taxaw saa yu nekk bu ko nit bëggee xas Ousmane Sonko statique, saa yu nit bëggee xas Ousmane Sonko wala mu bëgg a naqaral nangam, da ngay dem mu posté ko Facebook, lu mu lay wax du man. Léegi yow ku mel noonu nga bëgg ne li ngay wax loolu tamit daf ñu war a soñ ñun waa Pastef it wala ñi nga xam ne ay sympathisants. Ku ci nekk yar kàddu gi, fexe ba nit dara doo ko dégg ci yow luñ lay xeebee. Maa ngi ko dégg sànq nga koy aborder kaawu Tunkara, li mu wax bu fi nekkoon ça mérite ñu arrêté ko.
Mais il n'est pas de Pastef.
Non, il n'est pas de Pastef. Non, dama ne non, dama ne même ñi koy jàppale laa wax. Lii ab lii Madiambal Diagne wax dëgg la. Dafa am foo xam ne boo fa tollee jamono bi affaire yi ñi am psychose dafa bari. Même Moussa Sow boobu doon wax ci APR, mais boo déggee ni mu doon waxee bay kii Macky Sall naan avion nag, mais da ngay xam ne kii xel mi nekkatu fi. Nit ñi dañuy gis xel nit ñi après bi affaire yi changé.
Waxoon na fi jet privé de.
Tout boor.
Wala kenn.
Ñaari boor yëpp foo ci gis am na ci ñoo xam ne nit ñëpp fooruñu comme père Maye wala nag dafa am ñoo xam dañuy craquer. Te am na ñoo xam dañuy dem a dem ba xam nga surmené lañ koy xam nga surmené.
Surmené.
Surmené, voilà. Da xam nga man damay baat tubaab bi dama koy kii yenn saa yi day am ci nit, da ngay dem a dem ba dootoo attan li nga xam ne moom moo nekk ci yow. Looloo tax nit di mën a mottalikoo, di pikiiru, di jamu, di drogué wu wala affaire yooyu pour gën a nekk nit affaire yi. Moo tax gis nga nit am na fooy toll boo xamee ne loolu daf la dal wala nga koy xaw a kii. Moo tax gis nga psychiatre yi dañu am liggéey bu am solo. Ñun Sénégal farataalalu ñu psychiatre yi wala diététiciens yi wala ñu demee noonu, ñooñu dañoo am solo, wala sociologue yi dañu am solo ci dëkk. Man dama mas a am jafe-jafe bu ma dal ay 2000, non, du question xaalis.
Gars yi fii lijjanti loolu gars yi.
ay Man def naa ko.
Bu ñu feebaree ñu benn kii.
entraîné naa ak benn soxna boo xam ne psychiatre la, xaw ma sociologue, xaw ma psychologue. Ma may ni may raisonné nii ak bu may def sport di ko def brutalement ak yooyu quoi, doon def gym, nga xam ne dama daan naa ñëw def 18 heures, 19 heures, 19 heures, 20 heures, 20 heures, 21 heures, pare dem defi Krav Maga. Bon, benn jour bi may yenn saa yi su may def yenn kii ak ni ma koy defee ak yooyu, mu laaj ma, ma wax ko loolu, mu ne ma loolu c'est pas normal. Mu ne ma xanaa da nga am problème. Ma nettali ko sama yenn jafe-jafe yu ma dal, mu ne ma loolu la. Mu ne ma yow bu dul woon ak sport man nga dof. Commencé bu ñu toogee yenn saa yi dañuy toog quelque part sans de nangam, muy wax ak man, ma koy tontu, mais ni may waxee ak moom damaa dem a dem ba yëg ne man damaa mujj woyof tooy. Te bu du woon ak imaginer man booba li mu wax noonu dëgg la, parce que li may def noonu xam nga yow loolu boo ko waxee nit li ma la wax maanaam Voilà, yow boo ko waxee nit nii, xam nga nit koo xam ne day ñëw caserne, ñi ma doon déglu ñu ngi may déglu fii, Serigne Diop mi ngi di def, am na pa yoo xam ne ñu ngi 18 heures, maanaam Serigne Diop cours maître Jeewa dama ko daan def ba mu yegg, mooy 18 heures, 19 heures, ma ñëw jël 19 heures bu beneen gars yi 20 heures.
Boo ko deful ci machine bi, ci nit ki.
Man cours 20 heures la ma ñëpp xamee, ma ñëwaat def 20 heures pare. Ki ma doon defar Krav Maga mi ngi ci, te Krav Maga boo yeggee da ngay samp def ay appui avant ba pare ba yee sa yaram ak yu baree bari doo ko tàmbalee dóorante. Xam nga loolu maanaam normal ci ni mi ngi mel ni da nga naan benn nit bu joué ñaari match al 90 minutes à la fois pour ma wax la. Mais bu fekkoon ne yow Yàlla baaxewu ma, man ma dajanteeg benn nit boo xam ne indiwaat na ma, te kooku benn soxna la te soriwul noonu sax, mais da ngay xam ne xam-xam am na. Te man yooyu damaa jàppoon ne yëfu dof la, yëfu ko am xaalis la, ay raf yëfi reewande la sax. Man loolu laa jàppoon, ay luñ koy wax dépression, xamu nu ñu wax. Man dama jàppoon ne loolu yëfi reewande la. Mais nit am na fooy toll yenn xat-xat yi, surtout fi Sénégal ñëpp ci dugg nag.
Koo yaakaar ne duggul ci loolu rek mooy du nit. C'est que nag kenn ku nekk ni nga koy manifester moo bokkut.
Ok, léegi sax.
Mais loolu mooy classe Azoura gi ak ñële ñële, même ba jaxatee nii. Li mu doon wax bu yàggul nii, mën naa ko ci kii, parce que yenn yi man dama yaakaar ak ndof la quoi.
Mais nee na vidéo yi xaw na yàgg ak
Mais bu dee Non, bu dee sëriñ bi moom ki sant ndaw kii moom, kooku moom daa réew. Parce que gis nga réewande, xam nga luy réewande? Xam nga dafa am réew ak xamadi. Réew ku koy def da ngay am xam-xam ba pare doo ko réew.
Cheikh Tidiane Ndao.
Waaw, maanaam réewande dëgg ku koy def rek mooy ku am xam-xam ba pare man boppam. Di wax waxi réewande, kooku nga naan dafa réew. Mais am na ñoo xam ne dañoo xamadi, réewuñu. Maanaam loolu mooy ñàkk xam koo xam ne bu xamul. Mais ku jàng tey li mu doon wax yépp, bu duggee ubbee kaamil bi, gis na lu feeñ fees dellu ko tere. Lu tax mën koo bàyyi mooy réew wala ku jàng ba xam réer. Loolu moo amul sens. Ba pare di tëkku. Démb dama am sama benn xarit, daf ma gis rek sopp ma, comme suñu baay yi nga xam koo xam ne ma nga Allemagne, xaw ma ban dëkk. Affaire yi wàllu baatin lim ci yor, te ingénieur la ci domaine bi muy liggéey. Maanaam ubbiwul mbaaram di xaar di la defaral, nga di la defal lii, suul ko fii wala nangam nangam. Mais waaj dafa tëkku ne ku ma jël si sa kër, xaw ma nu mu ko waxee de. Mais mu dégg loolu dafa ko naqari ba mu woo ma, mu ne ma numéro waa ji, mu ne ma ne ko allo, dama ne mu ne ma mu réccu li muy def nii. Li mu wax matu 18 heures de temps ñu jàpp waa ji. Mais booy tëkku ci wàllu woowu, parce que loo xam Yàlla may na la lu gën a xam loolu. Ku gën a xam loolu. Nit da ngay modeste, wàcce sa bopp. Tooñ baaxul. Te li gën a bon nag mooy borom xam-xam buy tooñ. Nga xam jàng ba xam li la Yàlla santaane, nga koy jàll di arab yu neex wala déglu guñ la doon déglu wala yu demee noonu. Loolu moo gën a wàcce sa bopp. Maanaam li gën a, parce que suñ borom moo ko wax: laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiim. Mais summa radadnaahu asfala saafiliin. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Manifestation bi am démb nag, ñu tas ko vite fait, ñoom Kouram, ñoom Keng Fo, ñoom Fatoumata Ndiaye Tampion, gars yi noonu.
Mais loolu du manifestation bu kii, parce que problème mooy est-ce que respecté nañu délai 72 heures?
Ah non.
Respecté wuñ ko. Ku tooñ léegi?
Loolu moom amul fa moom.
Kon kay bu ko tuddee manifestation.
Ok.
Dañ doon tappale.
Mais PDB mbir bi
Manifestation maximum da ngay régler, da ngay respecté 15 jours. Minimum 72 heures. Loolu lay kii quoi. Mais ku laaj manifestation li laay war a suul.
Mais dañu bëggoon ñu libérer seen waay rek. Bah Diakhaté ñu jàpp ne.
Non, loolu bu leen neexee nañu laaj manifestation. Am nañ ci droit. Mais buñ ko laajee, déclaratif lañ nekk, moo nekk ci loi bi. Ku fi mën a laaj nañ ko jox. Boo ko joxee, ñi ko gëm ah nangu ko rek, ñoom ñoo fay nekk ànd ak moom. Affaire yi ne mettiwut. Koo woo amul 15 nit wala amul 100 nit, bu ëllëgee du ko defaat. Mais boo xasee dugg ci di ko tere rek, yow yaay créé ma langu noonu du tuut ku mer ca lay dem. Moo tax yow fexeel bay respecté àqu nit ñi rek. Bu mu la jaaxal.
La présence de Abdou Mbow, mu nekk groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar, Pape Malick Ndour également gis nañu ko fa, ñu ñoo am nañu envergure ci li nga xam ne moo di Benno Bokk Yaakaar. Est-ce que jàpp nga ne aussi c'était quasiment normal?
Non, bien sûr, lu rafet tamit lañ def. Même nga ànd ak moom wala nga bañ a ànd ak moom, da nga war a dem soutenir ko. Mais man li ma ci jaaxal, am na ñu wane ñoo xam ne bëggu yéen seen gars yi, am na ñoo xam ne bi ñuy jël di leen caméra dañoo bañ. Bëgguñ ku leen filmer bay indil jafe-jafe journaliste yi. Man leen xanaa.